Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci àlxarla wi seen mbokk Alxaaji Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir mi leen defal bis bu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Démb leen jeexal suratu Alwaqia, iza waqaatil waaqia. Tey ñu war a dal suratul Hadid. Tey ñu war a dal surat Alhadid, mooy surat numéro 57. Surat Alhadid mooy surat numéro 57, 57 ci niñ ko toftalee ci téere bi. Suratul Hadid ci saari Madina yi la bokk. Ay aaya mat na 29. Kon aaya bariwut. Kon aaya bariwut. Suratul Hadid kon ni saari Madina doon def lay def. Suratul Hadid ni saari Madina doon def lay def. Nu saari Madina di def mooy indi wàllu tashri, lu jëm ci yoonal, ñu koy wax constitution, ak tarbiya, lu jëm ci wàllu éducation, ak tawjih, lu jëm ci orientation. Tashri mooy yoonal, tarbiya moo di yar, tawjih mooy ab joxoñ. Waaw, rëdd aw yoon, yar nit ña bañ mën caa tege, mu joxoñ leen yoon wa ñu tege ca dem. Loolu la saar wi bëgg a def. Loolu la saar wi bëgg a def: tëral aw yoon, éduquer nit ñi bañ mën caa jaar, bañ mën a jaar ci yoon wa, mu joxoñ leen yoon wa. Arab di ko wax at tashriu wa tarbiya wa tawjih. Te loolooy doxal pénc mi. Léeg-léeg nga dégg ne député ya daje nañu rëdd dara. Léeg-léeg nga dégg ne député ya daje nañu rëdd dara. Léeg-léeg nga dégg ñu ne député ya xàppatil nañ ministère bi yor éducation nationale nangam. Léeg-léeg nga dégg ko. Yooyu su xasee am, tawjiih moo war a am, mooy ommat nit ñi nag bañ nangoo jaar ci yoon woowu ñu tëral. Loolu nag léeg-léeg day am prix, léeg-léeg mu jafe, waaye moo gën ci nit ñi, gën ci pénc mi, gën ci individu bi. Loolu dafa doon loo xam ne war naa mën a ñàkk. Te yooyu su amee, ci la ñuy tabax pénc moo xam ne pénc mu nangu la, ñu koy wax pénc mu bu jullite, al mujtamaul islaami. Al mujtamaul islaami dañ koy tabax nag alal aqida as-safiya, dañ koy tabax ci ngëm-ngëm yu set wecc. Dooñ nañ ko jéem bañ daan wax naan benn peuple, wenn yoon, benn gëm-gëm. Doon nañ ko jéem a def ci sunu bàkk. Waaw, doon nañ ko jéem a def ci sunu bàkk. Waaye loolu daa aajowoo liggéey bu baree bare boo xam ne kilifa yi ñoo koy liggéey, njiit yi, tàmbale ca Senghor ba ci Jomaay. Loolu ñooñu ñoo koy liggéey ak ñiñ tànn ci sunu biir def leen ay ministre, Jox leen ay budget ki ministère, ñooñu ñoo doon taxaw. Li leen di yitteel mooy penc mi gëm seen bopp, ginnaaw bi ñu gëmee seen borom. Waaw, gëm ñaq tedd, gëm jàppalante, gëm dimbalante, gëm bala ngaa denc say mbokk jariñu. Saar wi ala asaasi alxuluqil karim, ala asaasi alxuluqil karim. Saar wi dafa bëgg a jàngale jikko ju tedd, jikko ju tedd. Waaw, loolu ñuy wax makaarimul axlaaq. Waaw, jikko ju tedd. Ndeysaan, dañu tudd léeg-léeg Sëriñ Abdou Karim daal di cay teg makaarimul axlaaq. Ma ne ko ñeenaa la. Ma ne ko ñeenaa la. Saar bi tashri al hakim. Tashri hakim mooy tëralin woo xam ne mënees na caa ñàkk a dellooti ba yowmal xiyam. Xam nga lu dul alxuraan buñ doxee tuuti dindi ko, lu dul alxuraan buñ doxee tuuti dindi ko. Waaw, tëralaat ay loi, beesalaat yi, dindi yi, yokk yi, ndax dafa matut. Doomu aadama munta tëral lu mat mukk. Doomu aadama munta tëral lu mat. Bu tax saa bu ko tëralee, bu demee diir da koy tebbi, tëralaat leneen, ndax jamono ji muy toll. Fi ne suñ identité yi rek, identité bu am nangami at dañ naan la valable tut. Waaw, rawatina suñ identité yu bees yi nga xam ne ndeysaan, yal na nun Yàlla yërëm, sunu turu yaay nekku ci, sunu turu baay nekku ci, Mor Xuja ak Paati rek. Waaw, ak date de naissance. Waaw, dara mu daal sunu basang ya sax moo ko tane, sunu identité yi basang ya. Waaw, mooy identité yu mag yooye ndeysaan. Waaw, ala kulli xaal, tashri alxakim, saar baa ngi ci bëgg ñëw incha Allah. Suratul Hadid, madaniya, wa ayatuha 29. Saar yi mbokk yi, alkarim, alkarima, ñetti tomb yu dëgër la bëgg a waxtaane. Saar wi dafa bëgg a jël ñetti tomb, ñetti point, wax ci ak ñun. Waaw, wax ci ak ñun. Bi ci njëkk, dafa bëgg a wax ak ñun nenu àdduna si lépp, lépp ak fépp ak ñépp, Jalla jalaaluhu ko moom. Loolu la bëgg a tàmbali ak ñun. Àdduna si fépp ak lépp ak ñépp, Jalla jalaaluhu moo ko moom. Kenn moomu fi leneen ku dul moom. Ku fi am luñ naan am nga ko, daf la ca tibbal, bisa ngi ñëw da koy nangu. Tibbaloon na fi Senghor, tibbaloon na fi Abdou Diouf, tibbaloon na fi Maître Wade, tibbaloon na fi président Macky, tibbal na Jomaay. Beneen yoon mu tibbal keneen, beneen yoon mu tibbal keneen. Waaye lu fi waay am rek moo la ko tibbal. Moo tibbaloon Lat Joor, waaw, moo tibbaloon Almaami Maba Jaxu Ba Tafsir, moo tibbaloon diw, moo tibbaloon diw, moo tibbaloon Baay Xaadima Jaxate Kala, allasi ala lay tawakkala. Lu fi waay am ci penc mi rek, borom bi moom lépp ak fépp ak ñépp moo la tibbal. Bisa ngi ñëw mu jël lam la tibbal, ne keneen jëlal. Waaw, huwa xaaliquhu wa mubdiuhu wal mutasarrifu fihi bima yasha. Moo ko bind, moom sunu borom moo bind àdduna si, moo ko créé, moo koy doxal ni mu ko bëgg a doxale. Jant bi nekk fi, weer wi nekk fi, biddiw yi nekk fi, nit ñi nekk fi, ndox mi nekk fi, lu ci nekk muntoon a ñàkk. Bu ñu demee ba suratul Mulki, danañu gis ne lu fi nekk lu ne muntoon a ñàkk, ndax bu ñàkkoon àdduna tukki. Xoolal tey àdduna su amutoon ndox, Yàlla tere, àdduna si su amutoon ndox, dana ko wax ca suratul Mulki, su ma jëloon seen ndox mi, ku leen di jox ndox? Waaw, fa man yatikum bi maa'in ma'in. Waaw, su ma jëloon ndox mi wala ma xorom ko.
Kan ngeen yaakaar ne moo leen di jox ndox? Nun de yaakaaruñ ko kenn, jalla jalaaluhu azza kamal, ku dul yow, yow rek. Waaw. Xoolal ni mu ko bind rek. Àdduna nga ñëw fekk fi ay bébé, démb lañ fi ñëw. Am na bébé boo xam ne bi tey ci fajar la ñëw. Am na bébé boo xam ne bi ci kanam tuuti, 17 heures lay ñëw. Am na bébé boo xam ne bu ñuy ndog lay ñëw rek. Waaw. Am bébé bi fi ñëw daaw. Am na ñu fi am menn at daaw, heure bii daaw ñu lañ fi ñëw. Ku dem ña ngay anniversaire. Waaw. Bébé yi comme ça. Waaw. Kii di wax ak yéen fii ak ay fan yu néew. Waaw. Taa jamono jëm fi ñëwoon ñëw le 20 mars, ndeysaan, ci at yële. Yàlla indi fi nit, indi fi golo, indi fi, tabarkalla, xar yeeg fas yeeg nag yeeg bëy, lu ne mu indi leen fi. Kon nag, huwal mutasarrifu fiihi bima yasha, moo koy doxal nu mu ko neexe. Waaway. Ñaareel ba, saar dana jàngale wujubu at-tadxiya bin nafsi wa bin nafisi li izaahi diinillahi. Saar bi day jàngale joxe sa bopp, joxe sa bakkan, joxe li nga am pour dëgëral diine ji. Allahu akbar. Joxe sa bopp, joxe li nga am ngir dëgëral diine ji. Saar bi da koy jàngale. Doomu aadama loolu da ko war a jaral. Waaw, diine da ko war a jaral mu joxe boppam, joxe lim am. Asxaabatul kiram loolu lañu ma ne kuñ man. Ñoom dañ daan xëy joxe seen bopp, joxe seen bakkan, waaw, joxe liñ am lépp. Waaw, liñ am lépp. Léeg-léeg nit xëy ca lam amoon lépp yam ca xare ba, fas wa des ca. Waaw, léeg-léeg fas wa des ca, mu des ca, jaasi ja des ca, mbubb ya des ca, mu ñibbisi ak loxo yi ne du ñibbisi laa wax. Léeg-léeg mu xew sax ñu rob ko fam ko xewe. Laaj ko waa Uhud. Laaj ko waa Uhud. Dem xare ji, Hamsatu des fa, Musab ibnu Umayr des fa, 70 ca ñoom des fa. Foofa lañ leen rob. Foofa lañ leen rob. Te ñoom xamuñu woon dëj, suñ dëj yi, bés bu dellu seeg 40 jours ak ca déwén saak, mukk. Waaw, mukk. Waaw. Kon saar dina jàngale loolu, mooy at-tadxiyatu bin nafsi wan nafis li izazi diinillahi wa rafi manaaril islaam. Loolu kat lañ fi am. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Loolu képp leen fi indi. Loolu képp leen fi indi. Ku ca nekkut, la nga nekk saful sunu borom. Qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aukum. Su ngeen fi nekkiwul, li leen fi indi faaliwuma leen. Fu ngeen xam jëm leen. Sunu borom moo ko waxee noonu ci ton bu kii boobu sax. Waaw. Bu ngeen fi nekkiwul, li ma leen fi indee. Ki am jànqu mbindaan ci këram, bu mbindaan ma xëyee te nekkul di raxas aka bale ka fobeere, xanaa toog di crocheter ay yëf ak ñoom seen yooyu, mu dàq ko wut keneen. Bu fa nekkee di te fóotkat bi mënut a fóot, mu dàq ko wut keneen. Maa la ko wax. Dàq rek. Léegi nag noonu sunu borom indi nu fi, ñu jël fonction, nekk suñu fi bopp. Nekk suñu yëfi bopp. Daanaka duñ xëy ci diini ji, duñ ci gont, déedéet, duñ ci participer, duñ ci dugal sunu loxo. Ci sunu bopp rek la ñuy xëy. Ci sunu bopp rek la ñuy xëy. Waaw. Kenn mësu koo gis. Ndax yaakaar ngeen ne nogay mas naa xëyal diine? Ah, c'est une question. Waaw, c'est une question pertinente bu ñu war di poser. Waaye bu ñu dem ci nogay rek, ñun ñi itam, muy man mii, muy yéen ñooñu, muy Mayoro ak keneen ak keneen, ndax ñi ngi xëyal diine ji? Ndax ñi ngi participer ci diine ji? Ndax ñi ngi ciy def dara? Na ku nekk seet boppam, dugg ci ruqam, ruq mën a kan. Waaw, man lan laa defagum ci diine ji? Waaw kay, man lan laa defalagum lislaam? Man sama bopp laa fi nekkal wala moom laa fi nekkal? Moo tax boo demee ci Ibnul Qayyim ba muy wax ku yeewu bay dem ca Yàlla, daf caa boole almuhaasaba. Waaw, dafa ñëkke al yaqasa, teg ca al fikra, teg ca al basira, teg ca al azm, waaye teg ca al muhaasaba. Luy al muhaasaba? Daaw ak ren lu ma fi defal Yàlla? Daaw ak ren lan laa fi defal Yàlla? Lan laa fi defal diine ji? Man lan laa fi defal alxuraan daaw ak ren? Waaw, man daara yi lan laa ci def daaw ak ren? Léeg-léeg am ko ne defuma ci dara, tous laa ci defut, sama bopp laa fi nekkal. Ala kulli xaal, saar bi dana ko jàngale. Mbokk yi, maa ngi ci suuratu Hadid, maa ngi ci di ko defal muxaddima, introduction bi. Waaw, tabarkàlla, yal noonu Yàlla dimbale. Ñetteelu tomb bi saar bi bëgg a waxtaane mooy taswir xaqiqati dunya bi ma fiha. Dafa bëgg a photo, dafa bëgg a filmer saar wi, film boo xam ne bi film dëggantaan la. Waaw, boo laajee Baba Diop, ñoom am nañu yoo xam ne ci film daañ xam ne lii dëgg la, mais am na yoo xam ne lii du dëgg. Waaw, lii du dëgg. Léeg-léeg ñu nettali nettali boo xam ne bi lii moom dëgg la, waaye léeg-léeg ñu def loo xam ne lii du dëgg. Waaw, dañ koo xalaat créer ko rek, waaye du dëgg. Waaw, bëri woon, bëri na ci film yi indo yi. Waaw, bëri na ci film yi indo yi. Waaw, léeg-léeg mu am ci film karaté yi, waaye dëgg-dëgg sunu borom dafa bëgg a filmer àdduna, photo ko, wan ñu ko, ba pare commenté ko, commentaire yu leer, wan ñu fi ne mataa bi fi nekk, waa li fi nekk di yóbbal, fi ngeen ko fekk te fi ngeen koy bàyyi. Te waaw, fi ngeen koy fekk, fi ngeen koy bàyyi. Ak àdduna mi waroon ni mu mën a loo wore ba bu ko defee nit mu xam àdduna ba du ko lor. Waaw, ba du ko wor ko, ngeen baal ma. Sunu bàjjan Ajaa Xaar Mbay ma jaaga, yal na ko Yàlla yokk wér, sunu bàjjan mos na way way woo xam ne al udabaaw daf leen na jaaxal. Boobu àdduna mii la doon wax. Bàjjan Xaar Mbay ma jaaga mu ne ko: "Àdduna yaa mën a wor, xañ nga ma ndey, xañ ma baay, soo ma diggee sama doom danga may nax." Allahu akbar. Àdduna yaa mën a wor, xañ nga ma ndey, waaw booy, xañ ma baay. Mu ne ko kon soo ma diggee sama doom danga may nax, ndax ki ma xañ ndey, xañ ma baay, dana ma xañ doom. Ceet, kenn mësu koo gis rek. Bàjjan Xaar, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, waaw, te tabarkàlla. Ala kulli xaal, àdduna ngoog. Waaw, sama xarit ba tam coon doon na ko wax: "Àdduna bett nga ma." Mu ne ko: "Walaay coon, bett la yow dong, ñu bëri lay bett." Waaw, mu ne ko: "Àdduna bett nga ma, duniya man safatuuma sax." Daal ne ko: "Sib naa la." Loolu la coon sekk waxoon àdduna. Waaw, waaw, ndeysaan, cey ko àdduna mu naa, mu ne ko: "Bett nga ma, bett nga ma kat, yow duniyaa, yow laa wax, safatuuma sax nag." Ba noppi ne ko: "Sib naa la." Mbokk yi, alxuraan ji loolu dana ko wax ci biir suratul Xadiid yi. Waaw, yu am solo nag la. Misaal yooyu it, mbokk yi, njàngale mi moo koy laaj, ndax kiy def peintre, xam ngeen leen, dafay am muy soxla couleur. Léeg-léeg mu toll foo xam ne fii moom kiy def peintre, couleur bii mu soxla, ñetti couleur lay boole door a am couleur boobu. Léeg-léeg ñaari couleur lay boole door a am couleur boobu.
Ñoom xam nañ nuñ koy jambe ba couleur boobu génn, ndax couleur boobu amul ci poti peinture yi direct, déedéet, day boole bee ak bee ak bee door koo am. Ñun tam jàngalekat yi wala boog yeetekat yi, dañ ma baal, suñu baay ji Xaaji Abbas Sall moo ñu ko doon wax, yeetekat yi ñoom tam ñoog ñoo yem. Léeg-léeg nga toll foo xam ne fii lii fii nga toll nii, Oustaz Ahmed Dame Ndiaye mooy couleur bi ngay soxla, nga dem jëli ko teg fa te jàll. Léeg-léeg nga toll foo xam ne fii Ibrahima Khalil loolu mooy soxla couleur bi, couleur boobu nga soxla. Léeg-léeg docteur Ahmed, léeg-léeg, ça dépend. Kon ki nga xam ne mooy jàngale moom tam mook artiste ba, artiste defe naa comme lañ koy waxee, di def art ak peinture ay tableau, soo réewu leen yéen ñaar. Moo tax léeg-léeg nga jékki-jékki dugg fenn, ndax sunu borom nee na laa yastaxyi an yadriba masalan ma ba'uda fa ma fawqaha. Nee na moom buy jàngale, moom sunu borom bu yeete, bu tolloo foo xam ne fii yoo la soxla, sunu borom nee na yoo lay jëli yoo. Ña xamut naan muy yéen kii li muy tudd ay yoon yi mooy suñu waxtaan yi fi ne, suñu tafsir rek, suñu yooyu. Léeg-léeg nga tudd ñu ne ah, ma ngay tudd way fecckat ba kat, mu ngay tudd waykat ba, fekk waykat ba la la ca yitteel mooy lisaanul xaal ba mu waxee, loola la ci yitteel. Waaw mbokk yi, jalla jalaaluhu azza kamaalu ci suratul Hadid, saar bi day tàmbali kon alkarima bil xadisi an azamati alxaaliq, day tàmbalee waxtaane màggaayu borom bi. Sabbaha lillahi maa fi samawati wa maa fi l ardi. Lu tax? Wa huwa al azizu alxakim. Lu tax? Ndax lahul mulku, wala boog lahu mulku samawati wal ard. Lu tax? Moom yuhyi wa yumiitu. Lu tax? Wa huwa moom ala kulli shay'in xadir. Huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batinu. Te kat wa huwa bi kulli shay'in alim. Mbokk yi, départu saar wi seetetet Alaaji Ousmane Sari ci Espagne, départu saar wi rëy na. Waaw, yal na ko Yàlla yokk wér te soqali la muy def. Kon sunu borom tàmbali ci yure yooyu, yure yooyu nga xam ne garab yi, xeer yi, joor gi, nit ki, bàyyi may, objet yi, lépp naatixun bi azamatihi, shahid bi waxdaaniyatihi. Maa fi samawaati, li na ci asamaan lépp, waaw, li na ci asamaan lépp, wal ard, ak li na ci suuf lépp, ñoom ñëpp ànd nañ sabbaxa lillahi, sabbal Yàlla. Ñoom ñëpp ànd nañ bàkk Yàlla. Moo tax boo julee gee ba noppi ñu ne la safa witaral, booy safa witar ñu ne la sabbih isma rabbika, bàkkal Yàlla bala nga tëdd. Nga ne ha, mu ne la waaw, ndax sabbaxa lillahi maa fi samawati wa maa fi ardi. Nga ne ha, mu ne ndaxte yusabbihu lillahi. Kon nag yow tam sabbih isma rabbikal a'la door a tëdd. Waaw, moo tax safa witar door a tëdd. Te ba safa witar ba noppi bàyyi film yeeg théâtre yeeg télévision yi, fay leen leen te tëddi. Guddee tëdd gi moo tax nit ñi béggatuñu. Nelaw yu néew yi moo tax nit ñi coxor gi di yokk si ci ñenn ñi. Ñàkk nelaw baaxut. Te télévision yi léegi fayatuñ 24 sur 24, rajo yu noonu, téléphone ñëw yokku ca. Buñ ko toppee du baax ci nun. Waaw, du baax ci nun, day mujj nekk drogue ci nun. Kon nag bala ngaa tëdd mu ne ah, sabbih isma rabbika al a'la, allazi xalaqa fa sawwa, wallazi qaddara fa hada. Fa hada. Yàlla mi nga xam ne bi nga xëyee réew, bi ngay ñibbi si sa kër réeroo, bi ngay ñibbi si sa kër nga dëkk Jëppal 2 villa 24 13 B, jóge ci kër góor gi di làqar ci ba ñëw. Allahu akbar. Loolu dañoo defee ne yomb na parce que dañ koo miin. Ma nga ca suratul Aala. Kon nag balaa kenn tëdd na safa witar, saar wi dana ci ñëw ci wàllu googu, moom lay tàmbalee. Saar wi dana tudd Melokaani Yàlla yi wala melo Yàlla yi alxusna ak turam yi al ulya, ndax moom al awwalu bila bidaaya wal axiru bila nihaaya. Loolu kenn mënu ko firi, kenn mënu ko firi. Moo tax saar wi ndeysaan ba ca shahidul islam Sayyid Qutb bu tollee, ay bokkam tabarkalla xas ko ba mu tooy. Waaw, dal ci kawam. Ne ko, ah, dal ngeen ci kaw ponkal. Suq mi ci balagob rek mi ci ñaani, dal ngeen ci kaw ponkal Sayyid Qutb rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Waaw, te kat léeg-léeg kii dal ci kaw kii muy dal ci kawam, kookoo ko man, moo ko raw, moo ko sut, moo ko ëpp lu mu def ci diine ji. Maa la ko wax, maa la ko wax. Waaw, waaw. Gisoon naa genn gone, gone dafa bëgg a tëggaat mazhabu Malik. Waaye ceey wàjjule, comme yéegu bëy, comme yéegu bëy. Waaw, yëf yi daa gaaw a jeex lool. Ndeysaan, ñuy dugg ci téere yi xam nañ ko. Mbokk yi, saar wi Suratul Hadid di surat numéro 57, am 29 ay, wàcc Madina. Saar wi dana ca teg di woo almuslimuuna. Saar wi dana ca teg tad'ul muslimina ilal badl. Day woo jullit yi ci ñu jël seen alal jox ko fi sabilillahi. Al bazl wa saqa. Jullit yépp xeex ak nay ci seen bopp, financer l'islam. Mbokk yi, fii ngeen di toog rek bu Oustaz Ahmed Dame Ndiaye màggat, fii ngeen toog rek ba Imam Fadilu Taal màggat, fii ngeen toog rek ba Imam Moussa Gueye màggat. Nii rek ngeen koy defee. Baax na, baax na. Kenn ku ne wut lum denc, te li ñuy denc, dencuñu ko, moomuñu ko. Lañu moom mooy lañ def noonu. Cheikh El Hadj Malick mii def fi zawiya Cheikh El Hadj Malick bii ci biir Dakar, xam ngeen ne ñun ñëpp war nañoo roy ci moom. Li ñu am ñu def ko ci diine ji. Góor ga woon ca Tëngéej day, daa amoon Tëngéej ñetti kër, ñetti kër. Mu xëy jaay ñetti kër yépp. Waaw, mu xëy jaay ñetti kër yépp. Waaw, fab xaalis ba di takk ko ci mbuus, dem ca sëriñu daara ba ca koñ ba wala ustaas ba, ne ko maa ko lebal Yàlla, daal di ko jox, dem ñibbi. Doom ya woo ko réunion, ne ko ay li nga def noo ko ma ne? Mu ne lan? Mu ne kër yi nga jaay. Mu ne ko leen moom? Ah, gone ne ko yow. Mu ne waaw, léegi jaay naa ko, jox ko sama borom pour mu dencal ma ko. Où est le problème? Doom yi ne ko léegi ñun noo ñuy def? Mu ne ma bàyyee leen ak Yàlla, ndax moom laa gën a wóolu ci sama bopp ci yéen. Doom ju mag ja ndeysaan jóg jox ko loxo, ne ko bàyyi sa bind bi rëy na. Jeneen doom ji jóg jox ko loxo, ba doom yépp jox ko loxo. Waaye Yàlla même leen bàyyeel, su ma leen limaloon doom yi ngeen, ah d'accord. Waaye su ma leen limaloon doom yi rek ngeen waaru. Waaye réew mi réewum aada la. Wax naa démb ca Jamñaajo, genn góor gu amoon ñetti doomam yuy góor ak seen yaay. Bi seen yaay toggee ndékki yët ko góor gi, ndékki mu ubbi ko, ndékki la nekk laax, mu football bool ba, football leket ga defoon laax ba ak soow ma lépp tuur. Ne ko duma sa morom ba nga may toggal ndékki laax. Soxna sa dem toggal ko mbaxal, daal di dellusiwaat, ndékki laa ngi bëgg naaj. Mu jox ko ndékki la, mu ubbi muy mbaxal, mu football ko. Waaw. Soxna sa dem ca kër ga, jàpp ganaar goo xam ne gi day nen te pareegut, Mu defar ko, togg ci ndékki, yenu delloosi ko. Góor gu ubbi muy ganaar, mu ne xale yi kaay leen ndékki. Xale yi ndékki ba noppi, mu ne toog leen. Seen yaay toog. Mu ne leen réewu ma de bay football laax. Réewande taxut may football mbaxal. Réewande taxut ma ne ay ganaar lay ndékkee. Dama leen bëggoon a wan yaay ji ngeen am kan la, seen yaay ji. Loolu rek laa leen bëgg noonu. Bu ngeen liggéeyee da ngeen tedd, bu ngeen liggéeyee da ngeen tedd. Dox leen ca waar wa. Ndeysaan meer ba xëm. Xam nga nogay bu toggaloon jëkkër ja ndékki laax mu bal ko, danga naan, def naan ko da nga cee jot, da nga cee jot la koy wax. Xuloog moom dàgga santoog ba mu saf sap, waaye meer bi daa dem toggiwaat, mu fubal ko mu toggiwaat, mu door ubbi. Mu ne xale yi seen yaay la leen bëggoon wax, yaay jan yaay ngeen am, mooy yaay joo xam ne nii laa mel ak moom. Dem leen ca waar wa, bu ngeen liggéeyee tedd, bu ngeen liggéeyu tedd. Ñoom tam su ma liiroon liste bi ngeen xam leen, Yàlla xam na ko. Mbokk yi, Yàlla lim yor da koy jaay, lim ciy maye bariwut. Waaw, Yàlla lim yor te di ko maye bariwut de. Jikko nag daf koy maye akum ñaawaay. Waaw, jikkook ñaawaay sunu borom daf koy maye. Ab taar ak kàttan daf koy able. Taar ak kàttan daf koy able. Réussir rek aljanna daf koy maye. Mbokk, Yàlla wal awwalu bila nihaaya, bila bidaaya, moo fi jiitu te kenn munta wax l'an 2000 nangam la fi ñëw wala année sàngam. Li fi ñëw lépp fi la ko fekk, li dem lépp fi la ko bàyyi. 1900 nangam la fi Baye Mbay ñëwoon, waaw, 2000 nangam la fi Baye Mbay jóge, waaw, 1900 nangam la fi Yaa Astu ñëwoon, l'an 2000 nangam la fi Yaa Astu jóge. Waaw, ki ñëw képp fi la koy fekk, ñii dem fi lañ ko bàyyi. Wal axiru bila nihaaya. Ah, wa zahiru wal batinu. Daf ne fang ba noppi ne mes. Yàlla daf ne fang ba noppi ne mes. Azahiru wal batinu. Ah bon, waaw, daf ne fang ba noppi ne mes. Loolu nag moom rek la jig, moom rek ko man. Moo tax booy tukki bay génn Dakar, dem bay tollu Jamñaajo, nga ne ko: "Allahumma anta saahibu fi safar wal xalifatu fi l ahli." Ndeysaan. Allahumma anta saahibu fi safar wal xalifatu fi l ahli, fakun lana saahiban fi safarina wa xalifatan fi ahlina. Ndeysaan, teg ca yaa ngi cey teg. Bu dee bàyyi Alaaji Njaga Njaay mu teg ci wa samay wa tarix ak nam ko daan jànge. Waaw, sunu góor googu. Waaw, sunu góor googu, bàyyi Alaaji Njaga Njaay ca Njare Tuba Njaay. Waaw. Waaw, góor googu. Ma ne sëñ Cheikh Mbàkke rek, mu ne ma nga ne lan? Ma ne Gaynde Fatma. Daal di nettali benn xis rek, Baye Njaga daal di xëm ca jàkka ja. Danga mas ngaa dem Màkk? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ren nga dem ca de. Waaw, ngeen baal ma ci misaal. Mu ne ma ren nga dem ca de. Ci barke sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke moom nga tudd, sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, ren de nga dem ca. Maak moom, maak moom ba muy sama umra gu njëkk ga waay. Danaa leen ko mas a nettali incha Allah, mais umra gu doy waar la sax. Waaw, maak Baye Alaaji Njaga Njaay. Waaw. Ñeme gu maa dem Njare Tuba Njaay ba léegi bañ ko dencee. Déedéet. Ñeme gu ma faa dem. Ndax miisa guma ko. Waaw, miisa guma ko. Xam naa ñi fa dëkk, doom yi sax comprendre nañ ma. Ala kulli xaal, Yàlla moo ne fang ba noppi ne mes. Waaw.
Mos naay def aw waxtaan ci usine ñaari tali, genn gone laaj ma ko, ndeysaan. Genn gone laaj ma ko. Waaw, te gone ga Saaliwu Jaw ko raw. Imam Saaliwu Jaw mee ca Golf moo ko raw. Waaw, Cheikh Diane Pouye ko raw, Moussa Gaye Albert Royer ko raw. Gone ga laaj ma ko, ne ma ñu ne Yàlla day wàcc ci asamaan si jege si bu guddi gi soree. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah, kon fam nekkoon ku fay nekk? Waaye ndaw daal ne ma yow ana nga? Ma ne ko maa ngi nii ci jàkk ji def bayaan. Mu ne ma foo dëkk? Ma ne ko jëppal 2 villa 24 B. Mu ne bi nga nekkee fii yaa nga ca kër ga. Ma ne ko yow sa question bi bokkaale la. Gis nga sa laaj bii? Mu ne ma ne ko bokkaale la. Bu doon ci jamono Imaam Malik dañ lay duma, génn la jàkk ci. Ma ne ko lu tax ngay misaal sama jëmm jëg jëmmi sunu borom ji? Lu tax loolu rek? Lu tax loolu ngay misaal sama njëmm si ak jëmmi borom bi? Pourquoi? Ma ne ko Yàlla mën naa jóge fa mu nekk, jóge fa te jógewu fa. Ma ne ko yow yaa ngi nu yor téléphone, mën nga am benn photo Imam Moussa Gueye, partagé ma ko, ma yor photo bi, photo bi des ci sa téléphone bi. Yow li nga wax da nga koo xam, ndegam tubaab moo mën a def noonu. Nga yor benn texte wala benn photo, ah, partagé ko juróom benn nit wala fukk ak nangam, ñëpp am ko, nga dese ko. Yow kat wéroo de, am nga sens sax bi mu nekkul jamono yi Imaam Malik nekkoon ñu duma la, génne la jàkk ji. Waaye wax naa ko dëgg nag, Yàlla anta say bi fi safari wala xalifati fi ahli. Lu tax ñu bëgg misaal ci ne bu Yàlla jógee foofu ku fay nekk? Luy loolu? Cettt keroog daanaka réeroo ma ndeysaan, ndax jaaxleeg tiit ndax question boobu moom waru di bëri ci penc mi. Mbokk yi, maa ngi ci introduire suratul Hadid, surat numéro 57. Waaw. Boo ko defee borom bi tabaaraka wa taala di woo almuslimuuna ci nañu tabe, nañu tabe. Waaw, te bàyyi ay 500 yi ñuy joxe. Sëriñ Thiénaba rahmatullahi alayhi daana wax ne addiyey 100 moom, surtout suñ 100 ya xewoon ndeysaan, mu ne ko nit mën na cee bëri te du am xaalis, te dafa naqaree waññi. Kon ab tab ci yoonu Yàlla mooy ku ne xappi dara ñëpp nan ya. Waaw, ne xappi lu rëy ji ñëpp téye seen gémmiñ ne ya. Mbokk mu dafa tabax R+3, caabi ya bari lool ci biir ndax appartement. Mu dem fekk sëñ ba toog, mu ne ko jab, mu ne ko addiyee Sëñ Tuubaa. Mu jeex tàkk, dem wutiwaat. Assuura tad'u almuslimina ila albadli walsaqa wal infaq fi sabilillahi bima yuxaqiqu izzat al islam. Li ci loxoy jullit yi defar na lislaam, personnalisé na ko li ci loxoy jullit yi. Malheureusement ku ci nekk tabax sa kër bam ne boy moo la gënal tabaxal Yàlla. Te léegi tey jamono ngi ñëw nga dem Yoof tëddi wala nga dem feneen tëddi, naan su ma yëgoo nag, su ma fi Yàlla bàyyi woon ma def nangam. Mbokk yi, bu leen zappé, boo liggéey ci waxtu wi même fréquence ngeen koy jàpp incha allah. Foofu ngeen nekk ak fii ma nekk. Introduction bi jeexagut, waaye jataay bi moo jeex. Jaajëfal bu baax a baax a baax suñuy sponsor yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci liggéey bi durant weeru koor wi. Xam naa bu weeru koor wi jeexee sax jombul ñu continuer. Waaw, di leen bàyyi suñu mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jataayam bii di xamtu. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala bi mooy di seen mbokk Alaaji Alioune Badara Socé, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa barakaatu.
Wa barakaatu. Wa barakaatu. Wa barakaatu.